Doomam fañ boof fa la mbedd ma yam. Booy dox ba gis gaynde boof ak i doomam fa la mbedd ma yam.
Mbedd ma yem.
Wallaay ndeysaan. Da nga koy wax sànq histoire bi daf maa xaw a jox histoire Moussa. Nga nettali ma sa histoire mu gën maa jox histoire Moussa. Ndeysaan, moo tax Yàlla yaayam ku yéeme la.
Wallaay, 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 wallaay.
Moo tax turu yaay Moussa lu ne ñu ko ciy def.
Wallaay, wallaay.
Xam naa ma Pape Youssoufa Seck mënoon dugg sax jox ñu turu yaay Moussa, ndax li naa ko wir da ngay am xaalis. Ndax am sa doom jur ko, ñu ne buur bi day reylu ay doom, nga def ko ci defukaay ci peñe wala ministre bi defar la ko, nga ne mag ji mareem sànni ko, ñu sànni ko ci ndox mi, nga ne teg ci sa bët. Moo tax doom foo ko sànni yaa ngi koy xool.
Yaa ngi koy xool.
Na mag ji xool ko, mu koy xool di ko xool ba ca pale ba, mu ne ñuy wër ku koy nàmpal, mu ne am naa ko koo xam ne ni buñ ko joxee mu nàmpal ko, te macha Allah ku ñemee njaboot la, mu ñëw nàmpal ko, ñu koy fayaat. Loolu wërsëg weesuwu ko. Moom mooy li kii wax sànq ci xale bi sànni, mu ñëw bindu mbindaan ci biir di ko nàmpal, kooku di jaay boppam di fay, di ko fay. Mais xoolal xale bi ni feeñ gi war a mën a yombee. Ndax xale bi bi ko ñëwee, bi ñu ko joxee kër njaboot, kër njaboot mënoon nañoo def, mënoon na faa des bañ màgg, yar ko ba màgg, mais mu jugee fa dem ca réew tubaab yi. Mais ñi ko yar ci tubaab ba mënoon na ñëw wëlbati xelu xale bi wala yar ko yar boo xam ne du sax laaj ci jiwaat ay mbokkam fii ci Sénégal. Mais mu màgg ba am macha yàggul noonu, xale la heure bi mu toll nii macha Allah mag la, mais toll na foo xam ne ay bëlëw, ay xawma caaxaan, ay kii, maanaam mën na bañ a sax lijjanti ay mbokkam, parce que fa mu nekk neex na macha Allah, mën na boppam. Mais mu laajtewaat ay mbokkam Sénégal, mais xool ni mu mën a teel a feeñee yaay njaboot bi macha Allah di ko wër. Kon 2002 yàggul, war naa mën a teel a feeñ, te macha Allah dana feeñ. Waaye mantulaay bu feeñaatee tamit, est-ce que tamit papa ja réer, est-ce que du réer tamit? Ndax ki dem jël doom dem joxe ji, mais est-ce que kon boobu temps papa ji nangu woon na? Mais est-ce que tamit moom du ko làq moom ndaw si, papam daal di feeñ feeñal ko? Ndax papa ji bu dee mi ngi dégg histoire bi, xam na ne 2002 moom diw amoon nañ tout tànk ñoom ñaar. Est-ce que kon du génn ne diw wax dëgg suñu doom ja naa damay dem jëli ko, demal nga feeñu wala ma dem jëli ko, ma dem lijjanti ko.
Lijjanti ji ko.
Yooyu yëpp mën na ci am. Mais tamit
Yenn saa yi mën nañ bañ a yëg.
mën naa bañ a yëgoon ne ëmb na.
Mën nañ bañ a yëg, waaw.
Waaw, loolu tamit mën naa nekk, waaw, mën naa bañ a yëg ni ëmb na. Kon bu feeñee kon mbirum papa ji dana desaat. Kon na teel a feeñ waxtaan ak moom boo gën bañ dem ba ñëpp naan diw la diw la, beneen problème di judduwaat. Ndax boo demee ci wanag, boo sëfut jëfandikoo pare ndox ngay utiliser, waaye boo utiliser am saw day gën a taqaat rek, na te teel a génn, ndax nettalu xuloo xuloo la. Waaye tamit ñu jàngale ci ñeneen. Yenn saa nit day am doom ci kër gi, ni ko Ndiaga Fall waxee, bàjjam bi daal di wax, yaay ji wax nangam ak nangam ya, te gis nga wax yooyu buñ koy déglu, ndax doom ji juddu doom la comme doom ñëpp. Doom juddu ci société bi la bokk, doom ji ñaari nopp la am, doom ji ñaari bët la am. Gaa nag def nga erreur, def nga benn erreur bu tax mu juddu, d'accord, mais erreur boobu ba muy judd tamit Yàlla moom muul xale bi indi ko, xamoo ëllëg xale bi lu muy doon. Boo ko sànni ëllëg nga bëgg cee toppaat xale ba, bu nekk ko xam ne xolam Yàlla mayu ko mu bëgg a fayantoo, wala sama yaay bëgguma ko, bëgguma woon, wala sama yaay dafa maa bëggoon a raylu, mais day fayantu, bëgguma gis sama yaay, faalu ma sama yaay. Ndax xale ba dem na ba am 45 ans daal di dëgër, am liggéey yëpp, papa ji ñëw ne ko man de maay sa papa, bëgg kaa xàmmee ko, man ko wax nga dëgg, yow yaay sama papa, mais man damaa soxlaatul papa fi ñu toll nii, ndax ba may soxla papa boobu gisuma la woon, léegi am naa 45 ans, am naa ay doom, jërëjëf, ndax heure papa gisuma la woon, kon yaay sama papa, mais soxlaatuma ko. Kon fi ngay soxlaa papa nay feeñ, fi ngay soxlaa yar xale bi, ndax amour bi, jikko ji, xale boo ko yaree mu màgg ci yow, bu yàggee bu màggee jikko bi nekk ci yow mooy nekk ci moom, ndax yaa ko yar. Ndax nit ki macha Allah ki nga yar bu màggee macha Allah jikko jooju mooy nekk ci moom. Te tamit doomu environnement la, fi nga màggee, boo juree sa doom mantulaay lébu la, jox ko joolaa, ma màggee Casamance, bu màggee joolaa lay nekk, ndax environnement boobu la, fa lañ koy nampal, fa lañ koy yaree. Boo jëlee sa doom jox ko tubaab bi, bu màggee tubaab lay nekk. Ci misaal dañuy jàngale ba ci sax suñ tarixa yi, boo jëlee sa doom nekk laayeen jox ko benn murid, bu fa màggee environnement ba màggaay ba ci loolu lay nekk. Moo tax nit ñi nañu téye suñu doom yi di ko yar, di leen nampal, di leen di am amour ci ñoom, di leen jàngal, di leen tette ba ëllëg macha Allah ñu fonk seen papa, fonk seen yaay. Ndax ginaar wax gi bu nenee da cay boof, da cay boof. Kon nañ boof ci xale yi bu baax a baax baax. Te xale yi mantulaay booy daw wërsëg wala di daw amoo loo leen yore tamit yaa ngi caaxaan, ndax xale yi amuñu luñ liggéey, mënaguñoo liggéey, te ay xale lañ, te wërsëg bi ci yow la ko suñu borom di jàllale. Kon loo fa mën a yor ci njaboot wala tout tànk ñaari doom ak ñetti doom ak ñeenti doom, Yàlla dana jël wërsëg bi jàllale ko ci yow, daal koy jox xale yi. Kon nañuy téye xale yi. Famille bu fi ëpp lu mu jur, famille bu fi ëpp mbooloo, heure bi moom la ñëpp di dégg ci réew mi. Nit mënu fee am lu mat 100 doom wala 20 doom wala 30 doom te kenn déggu leen, ñëpp réussiruñu wala lu ëpp ci ñoom réussiruñu. Kon wax dëgg Yàlla loolu dara new ci ñeme njaboot dafa baax. Moo tax xale bi bi demee ba yaayam di ko sànni, mu dem sànni ko ci hôpital ba, mu dem sànni ko ca meeru njaboot ba, xam ne fii ku fi ñëw rek nekk xale danañ la aar, danañ la tette ba ëllëg macha Allah li nga bëgg ci xale bi yëpp mu mën kaa am.
Waaw.
Mantu na yaay feeñ.
Doy na waar de.
Yaay yi dañoo sànniwuñu, ñi nga xam ne sànniwuñu woon seen doom yi, dañu leen dem di dénkaane ji ko woon. Comme li mel nii, nañ dem jëliwaat seen doom yi.
Bari na de.
Bëri na, bëri na.
Am na ñoo xam ne dañoo dénkaane ji woon seen doom yi, adresse bi réer na leen.
Adresse ba réer na leen. Woote leen.
Mantu am na ñoo xam ne tey dañuy wax ñun la ana sa doom, nga nekk si loxo yu wóor laa ko dénk.
Yëglu.
Moo ngi ci ay loxo yu wóor. Loxo yu wóor yooyu dem nga ba adresse bi Réer la. Woote leen, woote leen. Nit ñi gëstu. Parce que yomb na, xam nga yaa ngi daan wax naan ADN bi mën na bañ sax ñu yegg ci ADN bi. Xam nga ba muy sànni doom ja dafa boole ay siwo karité ak siwo nangam ak dinañ xam siwo ya na mu mel rek, nañu xam façon siwo ya, mbind ma mbind mu ñuul la wala mbind mu xonk la. Parce que joxe na adresse, am na fu mu fay. Bu ñu gëstoo ci bagage ya mu bàyyi rek, couleur ya mu mel ak morsa ba mu mel rek, dinañ xam kan mooy ndey ji. Su boobaa ndax 20 at yàggul, yàggugu ñuy naaxee.
Te bi de yàggul.
Beneen bi moom mooy rikk waay Yàlla, xanaa xamoo yow ki nga ko dénk, ki adopté sa doom, dina tollu moment boo xam ne ci jamonoom day am yéene xale bii mu adopté gisaat ndeyam. Ndax da koy ñeewanteel moom bu demee kan moo nar a doon yaa deuxième yaayam. Moom de taxawu na ko ak yërmande. Xanaa xamoo ni mantu sa jëmm ji, sa yaay doo màgg ci moom mukk ci àdduna.
Mukk mukk.
Doom du màgg ci kaw ndeyam ba tey ndey day defee ni ndeyam xale la, ba tey ndeyam day defee ni doom ji xale la.
Kanam yaayam. Xale la.
Doom du doon kilifa mukk ci kaw ay waajuram. Lu ko neex la koy wax, lu ko neex la koy def loo. Kon am na koo xam ni bu adopté tamit sa doom ba ñaaw njott ci ay atam ni dafa war a faatu, day ñeewantal ki mu adopté pour mu gis ay waajuram. Day am yéene kii dellu ci ay waajuram. Nga xool ñaari ñeewantal yooyu, kii ngi bëgg a gis waajuram, ki ko yar tamit day bëgg mu dellu ci ay waajuram. Xanaa xamoo mantu, doom joo gis ndeyam ay gàllaajam, doom joo gis am na lu mu bëgg a wax ak ndeyam.
Wallaay ndeysaan.
Gis nga loo doon xarit benn bakkan benn bakkan benn bakkan, am na loo xam ne doo ko wax sa xarit benn bakkan, sa ndey nga ko bëgg a wax. Bu dee exemple sax ñi nga xam ne seen ndey dafa dund ak ñoom ba faatu, yenn saa yi ñu toog am lu ñu bëgg a wax jooy seen yaay ni ay sama yaay bu fi nekkoon, te pourtant seen yaay dund na ak ñoom lu ëpp 60 at. Bu doon doyal ma ni war nañoo doyal, waaye doyal ci waajur moo dul am. Dinañu toll moment boo xam ne dinañu bëgg a wax ak seen yaay. Da ngay gis ko dem ba ci bàmmeel ba sax toog di wax ak yaayam, bu paree day soulagé wu, parce que jàpp na ni bàmmeel bii bu di waxee yaayam a koy déglu. Waa astuma koo xam ne nag xale boo xam ne day dund, jàpp ni moo ngi ci yoonu teraanga, jàpp ni moo ngi ci yoonu àdduna, tey xalaat yaayam fan la fanaan,
Wallaay ndeysaan.
di xalaat yaayam ndax man sama teraanga ji sama yaay moo ngi ci leneen i mettital.
Mu ngi ci teraanga.
Lu taxoon sama yaay sànni ma booy bu nekkoon ci ay conditions yu baax xëy na du ma sànni. Waaye ñeewantal boobu sa doom di la ñeewantee yow yaay ji, sa doom yërëm na ni googu muy yërëm yow te du xam yow fan nga fanaan, te moom moo ngi ci yoon woo xam ne yoonu àdduna la. Waaye rek waaye Yàlla ak grade bu la Yàlla jox ci àdduna, riccu du wees,
Mukk.
riccu du wees. Te dañuy wax ni grandeur mooy grandeur, xam nga mooy lan? Mooy loo xam ne bu la ñëpp doon xas te nga war koo def, da nga koy def te siggi ci, muy lu baax nag. Grandeur xale bi, grandeur yaay ji mooy grade bu mu mën a am na tekki grade yi, tur bu mu mën a am na ko fàtte, te xam ne ñaar rek dina am, mooy dina dee, te bu deewee Yàlla laaj ko lu tax nga bàyyi sa doom ji. Am na koo xam ne amatul problème mu fa mu bàyyi doomam, ndax xëy na adresse ba réer na ko, xamatul ci lu doom ñi ne. Waaye ki nga xam ne doomam day dund te naan ana sama yaay, te mu xam ne mooy yaayam, te dem jëliw ko, est-ce que kooku bu tëddee dina nelaw? Ndax kooku warut am kersa ci doomam yi mu nekkal. Mooy di xëy di xool say doom yi nga nekkal, dégg ci rajo beeg télé bi ni sama kii wër yaayam man mii lay wër. War nga am sax kersa ci sa doom yooyu nga nekkal ni sama mag seen mag dama koo sànni. Waaye war a dem retrouver waat sa doom, andi ko ci biir kër gi, daani ko kat jamono ma jàppoon, nettali ko li taxoon nga sànni ko. Doom ja dina comprendre li tax nga sànni ko, parce que sànni woo ko ci sën. Boo ko sànni woon sën day xam ne da nga ko bëggoon a rey. Sànni woo ko ci àll dina xam ne kon da nga ko bëggoon tilli rek lekk ko. Sànni woo ko foo xam ne buntu dee la woon ci moom, waaye da nga koo sànni ci buntu boo xam ne buntu dund la ci moom. Doom ji dina comprendre ni buntu bii nga ko sànni buntu dund la ci moom, day am loo ko bëggaloon mu dund, waaye dafa amoon circonstance yoo xam ne fa nga nekkoon ba tax nga sànni ko. Dala koy baal. Xanaa xamoon ne doom bu xasee ba jug ba sol dàllam di wër yaayam, li ko yaayam defoon fàtte na ko.
Am na fàtte na ko, fàtte na ko.
Doom bu xasee ba sol dàllam te yaayam sànni woon ko wala yaayam dénkaana ji ko woon, bu xasee ba di ko wër rek fàtte na li ko yaayam defoon. Li mu am mooy cofeel, nostalgie boo xam ne dafa bëgg a gisanteeg yaay ji ba waxtaan ak moom, ba róofalanteeg ak moom.
Wallaay ndeysaan.
Parce que maa ngi dégg ci audio bi mu ni ñàkkuma yaay ak papa ndax kim ñi ma yar, waaye damaa bëgg a xam sama yaay.
Xam nga koo xam day def ba def test ADN. Ku nekk États-Unis.
Waaw, fanaan di wër.
Di wër ba ku nekk États-Unis ñu naan ndax mbokk la ak du mbokk. Kooku bu gisoon ay mbokkam du xool démb.
Wër bi yàgg na.
Tey lay xool.
Wallaay ndeysaan.
Mantu xoolal, mais yaay yi ñoo gën a xam fa ñu sànni seen doom.
Xam nañ ko bu baax.
Xoolal, am na ñoo xam ne ñoo ngi tasanteeg seen doom yi, xam ni man mii sama doom la. Waaye xam nga lu tax? La sama jigéen ba wax rek mooy réew mi dañoo ragal bàkkaar te ñeme te ñeme maanaam dañu gàcce la ñu gën a ñeme que bàkkaar.
Wallaay ndeysaan.
Gàcce la ñu gën a ñeme que bàkkaar. Nañu xool seen digganteeg Yàlla.
Ak Yàlla.
Parce que am na loo xam ni wallahi ci fii ci àdduna la, waaye bala ngaa dee sa xol sa xel dem ci. Mooy sama doom ji ma doon wër te ma mënoon koo feeñal ni man la, te maa ngi nii ci sukuraat, maa ngi nii ci yoonu dee, fan la may gisanteeti?
Ndeysaan, loolu metti na def.
Wallaay metti na, metti na lool.
Bu asamaan si tawoon taw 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 ba fépp di lóor, mantulaay ma jël saakoob gerte ñëw sànni ko sa tool, sa buntu.